Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal saa su nekk. Seen mbégte suñu bànneex la, ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Yegg si leen ak jàmm ci xibaar yi fii ci Mbokk yi, xibaar yi dañu koy dooree ne bakkan bu ñam dund di nga ñam dee.
Setsima TV.
Lool nag foo ko déggee xamal ne am na lu xew. Mbokk yi, lan mooy xewati? Ki nga xamante ne bi moom moo di Assane Cissé mi nga xamante ne bi moo nekkoon mag fi nga xamante ne bi moom moo di ci Ramdan. Buñ ne Assane Cissé nag, xel day dem ci guitariste bi nga xamante ne bi mën naa ne dafa am relation ak képp koo xamante ne bi artiste nga, rawatina ki nga xamante ni moom moo di Thione Ballago Seck. Moom nag, bu ñu ko waxee, bokk na ci anciens yi gën a nekk ci li nga fi nga xamante ni bi moom moo di Ramdan, yàgg fa lool, def liggéeyam nu mu waree, ànd ak Thione Seck ni mu war a ànd ak moom, ba jógee ci Thione Seck, ba Thione Seck jógee fi, mu daal di ànd ak ki nga xamante ne bi moom moo di Wally Ballago Seck. Moom nag nekkoon na guitariste bi nga xamante ne bi kenn daaw ko gis lu bari, ndax ca gannaaw la daan nekk, daan accompagner ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo di xale yi. Moom Assane Cissé moom moo fi bàyyeekoo, moom moo génn àdduna. Mbokk yi, mu mel ni li nga xamante ni bi moom moo di naqar ak tiis bi nga xamante ni bi moom moo dal ci musiciens yi, rawatina ki nga xamante ni bi moom moo di Wally Ballago Seck mi nga xamante ni moom moo jiite groupe Ramdan. Di ko jaale képp ki nga xamante ni bi artiste nga, waaye képp koo xamante ni bi yaa ngi Ramdan, rawatina ki nga xamante ni bi moom moo di Wally Ballago Seck.
Setsima TV.